Fii ñu nekk nii, école 4 la tudd, école Cheikh Demba Niang. Di ci gërëm suñu frère bu boo gisee ñu ko tudd, Abdoulaye Mbodj, mi nga xam ne récemment moom moo rénové waat école bi ci lu bëree bëri. Loolu, je pense que buñ ko waxul dañuy suul jëf. Il est très effacé, buy def du wax, waaye mi ngi jëf ci biir dëkk bi. Di gërëm bu baax nag vraiment suñu jeune frère El Hadj Abdoulaye Guèye ci taxawaay bi nga xam ne moo taxawee ci comité de quartier bi. Di gërëm aussi délégation bi mu àndal ñëpp pour contacter toutes les autorités yi nga xam ne ñu ngi dëkk Mbour, département de Mbour, ñëw seet si leen Dakar pour sensibiliser leen ci enjeu bi nga xamante ni moom la cérémonie bi ñu def nii am. Randonnée bi ñu def nag tey dafa am solo parce que wane na li nga xamante ne moom la ñuy liggéey ci biir quartier 11 novembre, mais aussi wane na sensibilisation bi nga xam ne war nañ ko defal nit ñi ci mbirum sécurité routière. Wax naa leen ko sànq, ndax dañoo jaar ci ay tali ba muy ñëw ba léegi, ci ay tali la ñu jaar. Boo xasee ba génn sa kër rek, yaa ngi dugg ci loo xamante ni da nga ko bokk ak ay nit, bokk ko ak ay oto. Donc ñuy ñaax xale yi pour ñu góorgóorlu ci sécurité bi ci tali yi, bu ñuy jéggi tali yi ñu def attention, rawatina nag bi monsieur le président de la République Macky Sall beral Mbour loxo ba jox ko 16 kilomètres de route ci programme Promovilles. 16 kilomètres yooyu nag, 11 novembre daf cee am wàll, ndax am na benn tali boo xam ne dana jaar biir 11 novembre. Donc ñu ciy ñaaxaat parents d'élèves yi, di ci ñaaxaat borom kër yi, di ci ñaaxaat xale yi pour ñu moytu bu ñuy traversé tali bi, di ñaax borom oto yi aussi pour ñu def attention te xam ne ci biir dëkk la ñuy daw, dawatuñ ci tali yoo xamante ni ay route nationale wala route départementale, ci biir route agglomération urbaine la ñuy daw. Donc nañu moytu. Balaa may tëj nag, dama bëggoon quand même profiter annoncer leen lu am solo. FERA bi nga xamante ni jàppale ñu la ñu jàppale nañu bu baax ci bés bi, jox ñu ay moyens yu doy, jàppale ñu ci ay t-shirt, jàppale ñu ci ay casquette, mooy Fonds d'entretien routier autonome, mooy jàppale état bi ci lépp loo xam ne mooy defar tali ak defaraat tali. Ñu ci jàppale, di ci liggéey ak AGEROUTE, di ci liggéey ak direction des transports routiers ci matière affaire sécurité routière, di ci liggéey ak direction des routes. Dama leen di annoncé ne FERA, man approuvé naa ak maire Mbour, administrateur FERA ak préfet wu Mbour benn convention boo xamante ni jox nañu Mbour 100 millions pour muy nettoyer ay taleem. Dinañ leen jëndal ay brouette, dinañ leen jëndal ay pelle, dinañ recruter 75 personnes yoo xamante ni FERA moo ko financé ci 100 millions yooyu. Convention bu ñu si la ak maire Mbour, bientôt di ngeen ko gis ci biir tali bi.